بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Ba ca des mooy wazaniyatu wazani fajlidu kulla waxidatin minhuma 80 jalda. Yàlla nee na moykat bu jigéen bi ak moykat bu góor bi na ngeen leen dóor yar, ku ci ne 80 yar, te bu ngeen leen di dóor woo leen nit ñi ñu fekke ko. Du pour humilier leen, mais ña koy fekke bu ñu xoolee loolu seen yaram am lu mu daw, nga xam ni sa morom bi ñu ngi koy teg lu mel nii, gàcce googu attanoo ko, mu am lu mu la bàyyiloo xel. Waaw, looloo tax. Mais boo gisee ci cadre zina mu njëkk a tudd jigéen, parce que nee na provocation it li ci ëpp dans ce domaine ci jigéen ñi lay jóge, moo tax mu njëkk leen tudd soog a indi góor ñi. Mais ça dépend, parce que Yàlla itam mën na tudd lii, mais leneen la muy seet ak la muy gis xam na ko, xam na lu ne fu mu jóge. Waaw, bu dee ci wàllu fay bi it nag, waada allahu almuminina walmuminat jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Nee na ki sonn fii ci àddunaam te di góor def la ko war, bu fekkee ni jigéen na nga ca wetam def ni moom na ko war, Yàlla nee na ëllëg nañu doon rombantee nii ci àdduna la ñuy rombantee nii ci aljanna, parce que ñoo bokk lu ñu sonn. Bi ci des mooy pour wax la ni la Yàlla ni mu bañ a ku tooñ sa nawle kenn xamul lan la, te mooy udunul xayb. Udunul xayb tusgi ila shakwa al mar'a. Qad samia allahu, qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxaawurakuma. Baatu dialogue foofu la jóge, at taxaawur min al xiwaar. Waaw, waaw, Yàlla naan ko fekk boobu yonent bi dafa defoon ni mook ndaw si rek ñooy wax, mu tëb rek aaya ba ñëw, Yàlla ni ko dégg naa déyante bi. Fekk boobu benn jigéen bu jote ak boroom këram, jote ba tax boroom këram ni ko bu ma la nammetee xam yal naa woddoo sama pendalub ndey. Yàlla nag boobu choqué ko, parce que wax bi dafa rafetul. Yàlla nag wàcce ci aaya mooy suuratul mujaadala, la contestation. Waaw, Yàlla ni ko dégg naa de. Waaw, ndaw si nga doon waxal mu ñëw di tawat ci yow te di la ko seedeel ci Yàlla. Waaw, ni ko ma dégg, ma teg suma bët, ma xamit li xew. Waaw, parce que waxin dafa am bu ñu mën nangu, surtout ci benn façon, parce que xamuloo ni wax jigéen ñi ko bu ma la naratee xam Yàlla naa woddoo sama pendalum ndey, du jigéen ji nga tuutal sa ndey nga fonkul. Moo tax bari na foo waxee kàddu fekk na yow ki nga defa ni moom nga wax kàddu gi du moom, ka nga manqué ma nga feneen te waroo ko woon na manqué.